Ak la ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal tey. Xol yi neexul, lépp wane na ko. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Fati. Di nuyu sama naataango yoo bokkal plateau bi. Nuyu également mbokku téléspectateurs yu télévision Futurs Médias.
Aywa, yéenekaay dañ koy doore ak ni ñu ko junjee woon, L'Observateur à la une dellusiwaat ci accident bi am ca 6 kilos ca boori Ndoukoumane. Mu mel ni nataal bi wane na lépp lu doy waar.
Tënk na lépp, 39 ci ay doomi aadama yoo xamante ni daan nañ ci ñàkk seen bakken. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni itam premier secouriste yi daal nañ koy def. Benn soxna soo xamante ni da doon sàkku gis doomam laataa rek muy génn àddina. Moom awalum daal nay dem ak itam ëmb ba toll ci 6 weer, ak itam benn wayjur boo xamante ni ñaari doomam la ci rek daal di ñàkk. Jàppal ni itam lu toll ci 20 ci ay néew itam xam nañ fees bawoo. Fati, leneen ci lu ñu mën a jàpp bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di les secrets de vie des personnes décédées, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci daal di génn àddina. Lépp lu soxal itam njiit bu réew bu Sénégal, dogal yi nga xam ne jël nañu ko. Mu mel ni L'Observateur, pont yi nga xam ne daal na koy tënk ci wàll wi bari na. Jàppal ba tey lu toll ci rek 100 blessés la ñu rek daal di nemmeeku ci bile accident.
Ñu dem ci Enquête.
Le Point moo wax lu ko rek daal di dippee. Wax na itam ci koppar yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal na ko yëkkati te mu toll ci rek 200 ci ay millions ci suñu ay koppar ñu rek daal di jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a loru ci boobule accident, Fati.
Ñu dem ci Le Quotidien, moom it mu dellusiwaat ci accident bi.
La ci accident bi la dikkaat bu baax a baax, ak itam 3 jours de deuil national bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal moom moo rek daal di décréter lu ni mel, ak itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal nañ koy jël ngir rek moyu accident yi nga xam ne nag dañu koy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne bu ni mel bokk na ci yi nga xam ne itam moom moo gën a ëpp doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo ci faatu, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di xàll wi, faatu.
Le Soleil ba tey ak tragédie bi am ci week-end bi.
Le Soleil dikkaat na ci bu baax a baax, ak itam dogal yi nga xam ne jël nañu ko ci, ak itam conseil interministériel bi nga xam ne ni ki tey incha Allah ci altine ji dees na ko amal, la dëxëñu ci li nga xam ne moom moo di accident bi. La ko waral bokk na ci ñaari horaire yi nga xam ne dañoo rek daal di mbëkkante, ku ci nekk itam bokkuñu woon daanaka fa nga xam ne foofee la ñu jugee. Faat yi, une tragédie lu nu mel Le Soleil daal di rek fësal ci xëtam mu njëkk.
Mu mel ne Libération itam ak Le Soleil seeni xët yu njëkk yëpp a niroo.
Dañoo ndiroo ndax itam dayo ji moom moo toll noonu, Faat yi, limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken bari na. Tax na itam yenn ci ay dogal ñu jël ko, réew mi yëpp sëngeem ni ki démb ginnaaw bi ñu yeewoo itam gis lim bu toll nii ci ay doomi aadama daal di faatu. Dikkaat nañ ci matricule ñaari camion yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo jot a jëf jëf joojee ba lim bu takku génn ci àddina, ñu bëri itam am ci ay gaañu gaañu. Moom Moussa Soumbendou, mu mel ni nag bu doon xare la dañ naan des na ci, ndax itam yàgg naa xeex li nga xam ne moom moo di accident, te lu ni mel moom moo ko rek daal di yóbbu, faat yi, mu ñeel activiste boobee doon yàgg xeex lépp lu soxal jéey yi am ci tali bi.
Yéenekaay yépp benn nataal bi la. La Tribune également ñëw na ci, moom daf ne c'est l'hécatombe à 6 kilos.
Lu ni mel rek daal di xëy fësal ñeenti accident mortel ci diirug 6 fan yoo xamante ni daal nañ koy nemmeeku, Faati, koppare ñi ci sóob ak itam li nga xam ne nag moom mooy waral jëf jëf ju ni mel nees def ba rek daal di moytu accident yi, Faati.
Quotidien ba tey ak accident yi.
Ak accident yi ak njiit bu réew bu Sénégal la ñu fësal nataalam, moom mi nga xam ne demoon na ca hôpital ba ngir daal di xool ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ci jot loru. Mu mel ni itam taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo di victime bi, taxawaay boobee la njiit mu réew mi daal di taxawee.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci drame bi nga xam ne nag moom moo am ca 6 kilos. Mu mel ni itam ñenn ci ñoo xamante ni daal nañuy dakkal bépp yëngu-yëngal fii ci réew bu Sénégal. Moom Adama Barrow mi nga xam ne itam mi ngi bokk nakar wi, tiis wi ak itam réew bu Sénégal, ba ci Marie Le Pen ak itam ñeneen ci ñoo xamante ni itam ñoo nga ca biti réew bokk ak ñu ñi nga xam ne moom moo di tiis wi.
9 Yi ba tey la Vox Pop fësal.
Vox Pop lu ni mel rek la daal di xëy fësal, soxna Faty, ak itam li nga xam ne moom la ñu wane mu di ay image yu doy waar, di ay doomi aadama yoo xamante ni dañuy faral di faatu ci li nga xam ne nag moom moo di accident yi. Dogal bi nga xam ne xalif général kullu murit daal dina koy sàkku ni ki tey jile ci altine ji, mu ñeel jàngum Alxuraanul Karim. Keneen ci koo xamante ni ñu ngi xaar mu biral ay kàddu bokk na ci xalif général des Tidianes, Faty.
Bu 10 heures jotee la ñu wax Source A.
Source A dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di lim bi nga xam ne jot nañu ci faatu, ak itam l'enquête bi nga xam ne def nañu ko, ana lan mooy sabab accident yi. Bokk na ci yenn ci pneu yi nga xam ne dañ koy tax a màgget, wala bokk njàmbar yi du ñuy faral di coppi, wala bokk daal di jag-jagalaat bu baax a baax, ba tax na itam ñu rek daal di tegu ci li nga xam ne nag moom moo di xal wi. Leneen ci loo xamante ni dina indi accident yi bokk na ci tali yu xat yeeg yeneen yu ni xeetoo, lépp lu waral itam chauffeur si daal di gis bu baax a baax mën a wëyal li nga xam ne moom moo di seen ak yoon. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Source A.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, coupe bu France moom mi la itam di wëy ba tey di wane li nga xam ne nag moom moo di xarañteefam. Olympique de Marseille en 16e de finale, Jacobs ak itam Crépin au tapis. Lu ni mel la ñu rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. Fa Cup, 90% de passes réussies, 5 tacles, duel si gagné. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6, ak itam lépp lu soxal li nga xam ne moom lay wëyal, Fatou.
Ñu wax itam ci stade rapidement.
Ak itam gaynde yi nga xam ne nag ci club ya ñu nekk, ñoom ñu ngay wëy di gën a wane li nga xam ne nag moom moo di seen xarañteef, lépp lu soxal itam wala spectacle but geste de grande classe. Lu ni mel lépp daal nañ koy wane. Mu mel ni itam ki nga xam ne moom moo di Mame Biram Diagne, puissance 10. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal, Fati.
Jeexal ak suñu làmb.
Moom lañ koy jeexalee, Zarko Ada Fass, vivement le 15 janvier. Marley Soxu du samedi 4 Sox, voilà, du samedi 14 janvier. Lu ni mel mel na ni lu wéyal combat ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 ak itam Boy Niang 2, pàcc wu njëkk wi nga xam ne moom lañ doon faram fàcceel mbokku téléspectateurs yi li gën a fës ci li yéeni kaay yi, waaye itam bokk na ci li ñuy waxtaanee ci jotaay wi mu soxal accident yi.
Très bien, merci beaucoup Cheikh Diop. Ñu retrouver la ci kanam tuuti, incha Allah, nga gën a yaatal ni.